Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 6 fan ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 1 pan ci weeru novembre ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga toroxal sama seytaane. Allahumma igfir li dambi wa axshi shaytaani. Allahumma axfir li dambi wa axshi shaytaani. Xadiisu bés bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seen alal ak ci seen bakkan. Aji gàddaay ji mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muhaajiru man hajara al xataaya wa dunub. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 41 simili, gee 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.